Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi. Dañoo ñëwoon di laayante yéen biir ci yenn menaces yoo xamante ne mi ngi jëm ci suñu njaboot, te buñ ko artuwul, amaana fi yekk 10 at wala 20 at dinañ dem ba suñu njaboot yées njabootu tugal, moo xam muy ci jikko, moo xam muy ci melo. Menaces yooyu nag, li ko indi mooy Sénégal dafa signé ay convention internationale. Bu ñu nee convention internationale nag, mooy su ay réew yu bari dajee waxtaan ci benn mbir ba d'accord ba tënk. Buñ tënkee la ñu tënk, dañ naan réew mu ci d'accord yëkkati sa loxo nga voté. Boo ci d'accord, dañ la naan kon lii nga xamante ne yow d'accord nga ci, soo demee sam réew da ngay fexe noo ko fa jëmmale. Sénégal nag dafa bokk ci ñi nga xam ne 2005 réewu Afrique yu bari dañoo daje woon ngir waxtaan, nee nañ ci situation jigéen ñi ak xale yi, rawatina xale jigéen ñi. Biñ waxtaanee ba tënk, Sénégal daa bokkoon ci ñi nga xam ne nee na mbooleem lu ngeen fi tënk man ànd naa ci, te bu ma delloo sama réew dinaa fexe ba mbooleem luñ tënk fii ma fexe ba nuñ ko dugale ci suñuy àtte ba nga xam ne daal dinañ ko jëmmal ci suñu société. Loolu moo waral Sénégal dugg ci protocole bu ñuy tuddee protocole de Maputo. Protocole de Maputo nag, dégg ngeen fan yi ñu ciy wax lu bare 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 bare. Li tax ñu di ci wax nag mooy dañoo xam ci réew yi, réewi tugal yi nga xamante ne ñoom amoon nañ protocole boo xamante ne ci la protocole de Maputo bi juddoo, ñu koy tudde CEDAW. Ñoom ñu voté woon ko 1979, di ko appliqué ba nëgëni, di ko wéyal ba nëgëni ci seeni réew. Dañoo gis la mu jur ci seenum réew. Ñun nag dañoo tibb ci CEDAW, ñun waa Afrique dañoo tibb ci CEDAW, defar suñu protocole bopp, tudde ko protocole de Maputo. Waaye ñaari protocole yépp ñoo bokk lu ñu jëmmal, dañoo jëm ci wàllu jigéen ak ci wàllu famille, rawatina xale jigéen ñi. Léegi nag protocole yooyu lan la indi ci suñum réew? Protocole de Maputo boobu lan la indi ci suñum réew ba mu fi duggee 2005 ba suñ yàlla jon yàlla tey, ak lan moo tax ñu war a yeesalaat suñuy laxasaay ngir jub ci mbir moomu? Léegi protocole de Maputo boobu dama ci jël ñaari tomb rek yoo xamante ne nii moo waral li ñuy tudde ñun ay menaces tey. Benn tomb bi mi ngi jëm ci sëy. Léegi dañu ci protocole bi dañ ne sëy moom waratuñ koo nangu ci xale boo xamante ne amut 18 at. Dolli ci ne ak kujje, maanaam góor gu am lu ëpp benn soxna, dañ koo war a dindi ci société. Dolli ci ne ab sëy buñ takke ci jàkka doyatul ngir ñu ne ab sëy wér na, donc ab sëy dañ ko war a takke ci mairie ba ngir sëy bi mën a wér. Bu jógee ci mariage mu dugg ci li muy tuddee lépp loo xamante ne mooy yombalal doomu aadama mu contrôler ak njuram. Léegi mu ne nit ki jigéen gi dafa war a am sañ-sañ ci contrôler, maanaam ci lépp loo xamante ne mooy mën a tax mu am doom, moo xam ba muy njegemaa ba keroog mu di jeeg, lépp loo xamante ne daal dafa nekk ci yaramam te koy yombalal mu am doom, war na cee am sañ-sañu contrôle. War naa xam aussi li ñuy tuddee planification familiale, maanaam ni muy amee doom, kañ ak nan nañuy séparé woo diggante doom yi, espacement des naissances. Loolu jigéen gi war na cee am sañ-sañ. Xale bu jigéen bi war naa xam li ñuy tuddee méthode contraception, maanaam ci ñaari nit ñu bëgg a jote, nan la ñuy fexe ba protéger seen bopp ci lépp luy feebar wala protéger seen bopp ci mën a bañ a mën a am doom. Lépp luy planification familiale, parce que ñoom dañuy séparer méthode contraceptive ak planification familiale. Nee nañ xale yi war nañ leen a jàngal planification familiale. Lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu contrôle njur moom dañoo war a fexe ba mu yomb leen, rawatina ak ñi dëkk ci àll bi. Boole nañ ci tomb boobu aussi li jëm ci avortement médicalisé, maanaam fexe ba nit ki bu am ëmbee te ëmb bi neexu ko, mën koo dindi, te ñi ko koy dindil doon ay ñoo xam ne ay médecin la ñuy doon, wala ay infirmier la ñuy doon, wala ay sage-femme la ñuy doon, maanaam daal personnel de santé la ñuy doon, ñoo xam te ne xarañ nañ ci mën a dindi ab ëmb te nit ki du ci loru. Loolu mooy ñaari tomb protocole de Maputo yi nga xam te ne moom lañ bëgg gën a yaatal ci li nga xamante ne réew mi ñu ngi ci nekk di ko ci liggéey.
Léegi bu ma ñëwee ci ñaari tomb yooyu nga xam moom laa wax ci protocole de Maputo, li tax ñu ne nañ ci ñëw mooy Sénégal buñ duggee ci 2025 bi dafa am ay daf koo jox yitte lool, yitte goo xam ne sax amaana at yiñ génn joxuñu ko woon yitte gu tol noonu. Ñu xalaate ko nag ci ñaari anam. Sénégal fi mu ne daa am nguur gu bees, nguur gu bees goo xamante ne ay gune lañu. Bari na ci peut-être ñoo xam ne yàgguñu ci état ba xam ni état di doxe. Réew mi toll na ci situation boo xam ne soxla na financement, donc fiir ko day daal di yomb. Kon ñëpp ñi nga xamante ne dañoo yor financement ci seen financement, ñu bëgg ku leen ko dugalal ci domaine yu mel nii, maanaam domaine santé de la reproduction, mooy contrôler njur, dañuy xam ne kon Sénégal fi mu nekk nii li ñuy wax proie facile la, maanaam yomb naa napp, jën wu yomba napp la. Ah, léegi nag ministère de la famille ànd ak UNICEF, 10 fan ak 11 ci weeru octobre, ñu dajale 300 xale yoo xam ne jóge nañ ci lu mu ëpp 20 dëkk ci Afrique de l'Ouest ak ci Afrique du Centre. Ñu dajale leen ci menn ndaje mu amoon fële ca King Fahd Palace. Solos ndaje ni mi nag mooy comme bu njëkk buñ daan signé ay convention ci turu xale yi wala ci turu famille, ay jeeg ñoo daan dem waxtaan ba juboo. Léegi ñu ne léegi kon au lieu que mag ñi di jël en charge loo xamante ne xale yi la concerné, nañu bàyyi xale yi ci seen bopp ñu jëlal en charge seen avenir. Kon ñun mag ñi nga xam ne suñu doole jeex na fi mu ne nii, ñi ngi waaj a retraité te amaguñu ku ñu remplacer ci xeex yiñ daan xeex, nañ fexe ba léegi la nga xamante ne ñun moom la ñu saytaane solo, ñu gëm ko ba daan ko doxal, nañu fexe léegi nuñ ko jëmmale ci ndaw ñi ba ndaw ñi continuer bu ñun buñ fi nekkatut, ndaw ñi mën di continuer di wayal projet saytaane boobu nga xamante ne signé woon nañ ko ca Maputo. Ginnaaw ndaje moomu, xale yi dañoo tënk wax li nga xamante ne nee na ñoom moom la ñu bëgg. Képp koo xam ne njiitu réew nga ci réew yooyu nga xam ne fa la xale yi bàyyeekoo woon, nga taxawal leen ci. Xale yi daal di tënk lu war a mat juróomi poñ, ne dañoo bëgg a am droit ci éducation, maanaam ku leen yar jàngal leen. Dañoo bëgg a am droit ci santé, maanaam seen wér-gi-yaram ak lépp luy neexal seen àddina. Dañoo bëgg a am droit ci jot ci ndox, ci hygiène, assainissement. Dañoo bëgg ku leen protéger, waaye dañoo bëgg a am droit ci information. Muy ay droit yoo xamante ne droit de l'homme ëmb na ko déjà. Droit de l'homme, maanaam buñ nee droit de l'homme mooy droit yi, droit yi àq ak yel àq yi nga xamante ne mi ngi jëm ci doomu aadama. Kon xale yi juróomi poñ yi ñu lim amu ci lenn loo xam ne lu bees la lu ñëw, ay droit la yoo xam ne xale amoon na ko ba pare. Waaye mbir mi dañ koo tingoo ne xale yi léegi wax nañ li ñu bëgg, kon il faut li ñu bëgg ñu defal leen ko. Waaye bañ jógee ci loolu, ki nga xamante ne moom lañ dénk ci biir ministère bi wàllu famille dafa ñëw nag di leeral lan moo jukki ko, lan lañ jukkee ca ndaje moom nga xamante ne moom lañ dajalee woon xale yi jigéen ñi. Mu ne dañoo xayma gis ne ci Afrique am na lu mat 74 millions ay jeunes filles, maanaam bu ñu jëlee Afrique de l'Ouest ak Afrique du Centre, am na 74 millions de jeunes filles. Te léegi bu ñu bëggee convention yooyu nga xamante ne signé woon nañ ko, moo xam muy CEDAW bi nga xam moo ëmb àddina bi yépp, wala muy Maputo bi nga xam ne moo ëmb Afrique, suñu bëggee convention yooyu ñu mën koo jëmmal, faawu ñu jaare ko ci xale yi. Ndaw si daal di dikk ci ne ñoom ministère de la famille, rawatina direction bi nga xam ne mooy toppatoo wàllu famille, dañoo defar ñoom lu ñuy tuddee agenda national de la fille, maanaam mooy téere boo xam ne dañ cee tënk li nga xam ne moom lañ bëgg ci jigéen ñi li ko dalee 2020 ba 2025. Li ñu bëgg ci jigéen ñi, li ñu bëgg ci jigéen ñi mooy lan? Bàyyi leen xel bu baax tomb yi nga xam ne maa ngi koy ñëw lim, muy li ministère de la famille bëgg ci suñuy jigéen diggante 2020 ba 2025, nga xam ne wéyaloon na ko te moom la fas yéenee wéyalaat. Bi ci njëkk mooy égalité des sexes, maanaam góor ak jigéen yamoo ci bépp fànn. Damay taxaw ci góor ak jigéen yamoo ci bépp fànn.
Lu tax convention yépp, ñaari convention yi ma leen limal yépp, dugg ci ne góor ak jigéen nañ yemoo? Mooy ñoom dañoo jàpp ne moo xam muy diine, moo xam muy aada, daa suufeel jigéen. Léegi il faut que lépp loo xamante ne dañ ko joxoon góor ci ab société ci joxuñu ko jigéen, ñu nan ñu yemale leen ci ñoom ñaar. Te yemoo googu day dem ba ci yow mii di jigéen tey nga am borom kër, ni sa borom kër amee sañ-sañu am ñaar, ñett ba ñeenti soxna, yow mii jigéen war ngaa mën a am sañ-sañu am ñaar, ñett ba ñeenti góor yoo xamante ne yaa ngi séq ak ñoom. Maa ko yemale ci ñeent ndax nee nañ yemoo, waaye war ngaa mën a yow it nekk di sëy ba pare am ak ñeneen, wala bañ a nekk di sëy mais nga am ak ku la neex rapport, parce que yéen a yam. Loolu day égalité, day dugg ci loolu. Buñ nee égalité ba tey, day dàq lépp luy polygamie. Lu tax? Parce que bu fekkente ne maag yow ñoo yam ay droit, lan moo tax yow nga mën a am ñeenti soxna, man may yem ci yow kenn comme borom kër? Égalité day dugg ba tey ci ñoo ngi ci néegu sëy, man ak yow di sëy, sama yaram wii maa ko moom. Soo ci bëggee jot, day fekk man ma nangu ko. Soo ci jotee te man nanguwuma ko, viol lañ koy tudde. Te ku ne xam na ne ci Sénégal dañoo criminaliser viol. Dem nañ sax ci ndaw soosu ba tey, nee na teg nañ ab numéro bu ñuy tuddee numéro vert, numéro 116, boo xam ne képp ku ñu viol, ku ñu def maanaam loo xam ne neexu la, àndoo ci ak sa consentement, du ci sa sañ-sañ, mën ngaa woote. Soxlawu sax ngay wax sa tur, yow neewal rek diwa ma def nangam ak nangam, bis sangam ak sangam, mi ngi dëkk barab sangam, ñu dem ne ko coppet yóbbu. Donc loolu mooy dugg ci égalité. Beneen tomb ci agenda bi nga xam ne ministère de la Famille moo ko porté mooy éducation de la fille. Bu nee éducation de la fille, ñëpp dañ koy rafetlu, ndax ku sañoon ñu yar jigéen ñi, jàngal leen, former leen. Mais nag éducation de la fille am na solo, waaye ci lan nga leen di éduquer? Ci lan nga leen di éduquer? Est-ce que da nga leen di éduquer ci seeni valeur? Est-ce que da nga leen di jox ay xam-xam yoo xamante ne ak xarale yoo xam ne moom la àddina soxla fi mu nekk nii? Éducation yaatu na, mais ñoom ci ban éducation lañ jëm? Nee nañ quatrième point mooy autonomisation. Autonomisation nag, ñun souvent buñ ñu koy wax fii ci réew mi, dañ naan autonomisation économique, nañ fexe ba financer jigéen ñi ñu liggéey. Mais financement boobu lan lañ ci jublu? Maa ngi ñëwaat ngir audio bi bana gudd. Ba tey ci agenda yi, suñ ne autonomisation de la femme, xool nañ ne pauvreté ak ñàkk ci lu mu jàpp wala ñàkk lu mu liggéey moo tax jigéen gi di toog ci kër, di ëmb, di wasin, di nangu yenn condition yoo xam ne nee nañ góor da ko koy teg. Et que bu fekkente ne jigéen gi am na ci lu mu jàpp, di xëy di dem di dikk, duutu amati jotu am doom comme ni mu ko daan amee, duutu amati jotu toog naan mi ngi toppatoo borom kër, duutu amati jotu toog naan mi ngi sëy. Kon kooku dina am liberté ci boppam, te liberté boobu dina ko may mu mën a doxal yeneen, mën a nekk ci yeneen. Foofu nag li mu dangereux mooy ñun xool leen suñu société tey, ñaata sëy nga fi gis mu duré yenn temps yi? Lu ko waral? Kenn ku ne danaan man mënal naa sama bopp, soo ma yoree ma yor sama bopp, boo ma yorul ma yor sama bopp. Kon bu sëy ba amee tuuti problème rek, ku nekk daal dem sa yoon. Donc conséquence bi njëkk bi am ci autonomisation boobu ñu doon wax ne dañ ko doon def pour dooleel jigéen ñi mooy les mariages sont devenus déstabilisés, parce que ñaar ñi waaye dencante yi, kenn amatu ci sa jotu moroom. Muy ku góor ki mi ngi xëy wuti, ku jigéen ki mi ngi xëy wuti. Juróomeel bi nga xamante ne moo dellu si ci li ma waxoon sànq ci santé de la reproduction. Loolu tomb la ci agenda ministère de la Femme, moom la tudde santé de la reproduction. Nee nañu xale yi jigéen yi léegi dañoo gis ne daal dañuy teel a ëmb, dañuy teel a, dañ ne toog ci famille sax di waxtaane affaire sexualité, maanaam lu jëm ci jote diggante góor ak jigéen ci wàllu sëy, famille yi bëgguñu ko. Dañuy bëgg di njortu ne seen doom yi xamuñu góor, ca fekk xale yi xam nañ góor. Donc li gën mooy au lieu que ñu leen di bàyyi ñuy xamal seen bopp góor, nañ leen xamal li ne ci ñoom, ba bés buñ bëggee jote ak góor mu ñu mën a jël seeni matukaay ba ab ëmb du leen ca bette. Loolu mooy éducation sexuelle, xamal xale bi ca buñ demee tugal.
3 at lañ leen koy commencé ci jardin d'enfants yi. Boo demee Tugal, ci jardin d'enfants yi la ñuy commencé jàngale éducation sexuelle. Ñoom léegi nee nañ santé de la reproduction lañ ko tudde, di ko layale xale bi bu gisee ay réglam war nañ koo jàngal nu muy def, nu muy utiliser ay serviettes hygiéniques am, nu muy fexee ba protéger boppam. Mais en réalité li xew ci loolu, parce que Tugal la jóge, li xew ci Tugal mooy xale yi jigéen yi am 3 at dañ leen di jàngal soo boolee ku góor ak ku jigéen nan la ñuy mën a def ba mën a séq ba doom mën caa juddoo, wala nan la ñuy mën a def ba mën a séq ca doom ju ca juddoo. Loolu mooy santé de la reproduction. Ci biir santé de la reproduction, planning familial da ciy dugg, méthode contraceptive da ciy dugg. Méthode contraceptive yi nee nañ dafa war a yomb et accessible, maanaam njëg gi dafa war a yomb ba pare jot ci dafa war a yomb. Te ba tey ñi ngi koy layale ñaari mbir. Nee nañ mariage précoce ak grossesse précoce. Ñoom nee nañ xale bu amul 18 ans buñ ko mayee mariage précoce la, parce que protocole de Maputo moo ko wax. Nee nañ dañoo constaté ay grossesse précoce, maanaam xale yi dañuy teel a ëmb. Kon léegi ngir ñu bañ a teel a ëmb, nañ leen jàngal déjà ñu comprendre nan la ñuy sëyee ba duñ ëmb. Nañ leen wutal ay jumtukaay yoo xam ne dina leen mën a permettre ñu mën a sëy te duñ ëmb. Waaye nag sëy moom sëy maanaam ñu maye leen, loolu moom mënee su ko def te amuñu 18 at. Juróom benneelu tomb bi mi ngi jëm ci wàllu violence, lañ ko tudde les violences. Nee nañ violence li ci ëpp góor ñi ñoo koy yóbbe jigéen ñi. Léegi nag dañoo fas yéene indi benn plan boo xamante ne day sàmm àq ak yelleef doomu aadama ak kum manti doon. Loolu boo ko déggee ci ab état, maanaam ñu koy tuddee droits humains, promotion des droits humains basé ko sur la violence. Léegi waxatuñu violence faite aux femmes, dañ naan violence yoo xam ne mi ngi jëm ci genre. Loolu foo ko déggee ci am réew, mooy réew moo xamante ne dañ fay xeex ngóor jigéen, ñu bëgg a fexe nu ñu wutale ay góor jigéen ay àq ak yelleef, ñu indil baatu violence basée sur le genre. Suñ ko askanalee jigéen ñi nag, mooy nee nañ jigéen ñi dañ leen di souffrirloo ci kër yi, dañ leen di souffrirloo ci mbedd mi, dañ leen di harceler, et cetera et cetera, ba nga xam ne daal yaakaar naa ku toog bitim réew di dégg li ñuy wax ci Sénégal, danga naan Sénégal moom mooy réew mi nga xamante ne benn jigéen amatu fi jàmm. Loolu moo tax loolu mooy seen juróom-benneelu point. Seen juróom-ñaareelu point mooy leadership de la fille. Xëy na leadership bu ma ko mënee mooy bu ma ko mënee tekk ci wolof mooy nan la ñuy jàngale ab xale bu jigéen nu muy doone njiit ëllëg. Léegi nag day am loo xam ne ñi jàng psychologie dañ koy liggéey ci gone gi ba muy nekk xale bu jigéen, maanaam ba muy am 10 at, mu màggaaleeg moom ngir day ñeme. Maanaam buñ ne day ñeme, ñun ci wolof dañuy wax day wow bët, day sañ a jàkkaarloo nit ñi di wax te du raf, du xef, du ragal, day ñeme wax li mu xalaat, fi mu ko xalaate ak ni mu ko xalaate, day sañ, moo xam ci jëmmam, moo xam ci kàddoom. Donc loolu mooy leadership: xam nu muy jiitee ay nit, xam nu muy diriger ay nit, xam nu muy liggéeyloowee ay nit. Loolu mooy leadership, mooy juróom-ñaareel point bi. Juróom-ñetteel bi mooy masculinité positive. Bu ngeen déggee li ma fi lim yépp ca nee nañ agenda national de la fille, maanaam moo jëm ci xale jigéen ñi, wàll wiñ ci jagleel góor, te kii mooy lii mooy direction bi nga xam moom lañ dénk famille. Famille nga xam te ne papa, yaay ak i doom la, doom yu góor ak doom yu jigéen. Benn pàcc la jagleel góor ci li muy liggéey, mooy li muy tuddee masculinité positive, maanaam fexe ba góor gi nangoo jël ay rôle yoo xam ne buñ xoolee ci société bi jigéen lañ ko daan dénk, mu nangu koo accepter te du ci gis boppam. Maanaam daal góor gi ak góor a yiwam nañu fexe ba mu wàññeeku, maanaam ak góor a yiwam gi nekkoon ci moom ba am loo xam te ne da koo féetale jigéen, nañ fexe ba wàññeeku ci moom. Su ma leen ci joxee exemple bu gën a ndaw rek, mooy tey ku jigéen am na doom. Bu ngeen demee Europe, dañu naan bu ñu amee doom dañuy jël congé parental. Ku jigéen ki bu ko neexee moom mu jël congé de maternité, ku góor ki bu ko neexee mu jël congé de paternité. Ñaari parents yépp, comme ci égalité lañ toll, parents yépp ku ci ne mën ngaa jël congé. Ku jigéen ki mën na sañ ne man bëggumaa jël congé parce que kon day tardé sama carrière. Su boobaa ku góor ki day jël congé, ñëw toog ci kër gi, mooy boot, mooy nàmpal, mooy toppatoo xale yi, mooy togg, mooy fóot, mooy raxas, yu mel noonu mooy masculinité positive. Loolu mooy juróom-ñetteelu poñ bi. Mbokk yi, ministère de la famille nga xamante ne moom lañ dénk suñu askan moo war a saytu lan ban politique la ñuy jëm ci wàllu famille ngir suñu ndaw yi di nekk ci société bi ëllëg nekk ndaw yoo xam ne ñuy mën a taawu société bi la ñuy doon. Moo am programme bu mel nii jëmale ko ci suñu gone yi jigéen yi.
Nañ leen teel a jàngal sëy, nañ leen won ne ñoo góor ñi ñoo yam ci bépp domaine. Suñu góor ñi nañ leen jël fexe ba ñu seen ngóor a yiw nu mu wàññeekoo. Lii mooy ñetti tomb yi nga xam mën nañ koo yëkkati ci wàllu agenda bi nga xam ministère de la famille am na ko jëmale ko ci xale yi jigéen ñi. Beneen événement boo xam ne am na ci Dakar, moom mi ngi amoon diggante le 13 ba le 15 octobre ci weer wi ñu génn. Ñu ngi ko tuddee Forum international sur la santé de la reproduction des adolescents et des jeunes. Mooy maanaam ndaje moo xamante ne dañ ciy waxtaane ak njur, maanaam ak njur jëmale ko ci xale yi jigéen yi, maanaam gone yi nga xamante ne ñi ngi toll ci 10 at ba ci 15 at, ak ñi diggante 15 at ba 25 at daal, maanaam mooy adolescent ak jeune. Léegi nee nañ lu jëm ci li tax ñu li waral ndaje boobu mooy lu jëm ci santé sexuelle, maanaam sëy ak njur. Dañoo gis ne daal am nañ statistique yu woon ne daal faaw ñu gën cee bàyyi xel ci Sénégal. Donc maa ngi lay wax lu jëm ci wàllu sëy. Sëy bu ma ko waxee mooy séq ak góor, pas sëy comme mariage, mais sëy comme séq ak góor, ak lu jëm ci wàllu njur ci suñu xale yi yi am 10 at ba 15 ak ñi am 15 jëm 25 at. Léegi nee nañ li tax ñu gis loolu mooy dañoo gis ne ci Sénégal li ñuy tuddee grossesse précoce, mooy grossesse ëmb boo xamante ne ki ko ëmb amagut 18 at, ak li ñuy tuddee violence basée sur le genre ak mariage précoce dafa commencé bari ci suñu société ci Sénégal. Donc loolu faaw dañ ko war a xeex. Loolu moo waraloon forum boobu am 13, 14, 15, ñu defee ko fële ci ENDSS, mooy école bi nekk ci wetu hôpital Fann, ca fa ñuy former sage-femme yi. Nee nañ dañoo gis ne ñun Sénégal gone yi dañ leen di maye, xale yi dañuy teel a ëmb, ba pare dañ fi buntu xataal jigéen ñi ak góor jigéen ñi. Donc loolu faaw ñu jóg ci. Loolu moo waraloon forum bi. Waa léegi ñun ñi nga xamante ne suñu doom yu jigéen ñi dañ leen daan sàmm, mbirum sëy sax duñ ko waxee ak ñoom, lu jëm ci wàllu séq diggante góor ak jigéen, su la ci sa yaay masee taaj di la wax, daa fekk dangaa gis say règle, mu xam ne kat instant yi warees na laa mën a maye, war ngaa mën a ëmb, mu toog waxtaan ak yow ci nan ngay protéger sa bopp. Te bu daan waxtaan ak yow dala naan bul jege góor, bul toog fu góor toog, bul laal lu góor laal, maanaam ngir gën laa sorile góor. Ñun tey suñu politique gu famille mooy xale bi gis na ay réglam, kon war naa mën a séq ak góor. Léegi nag ngir séq ak góor googu feebar du ko ci topp, benn jàngoroy sëy du ko ci topp, nañu ko jàngal yaramam, maanaam nañ ko jàngal santé sexuelle, nan lay jëfandikoo ay matukaay ba mën a séq ak góor te góor séq googu du ci jële ab ëmb. Léegi xale bi nee nañ mariage précoce da ko daan freiné ci am njàngam. Bu njëkk dañ naan wax xale yi jigéen yi nañ leen yóbbu école pour ñu jàngi, waaye nee nañ léegi xale yi jigéen yi sax certes ñu ngi leen di yóbbu école, parce que dañoo indi woon ay programme yoo xam ne scolarisation des filles lañ ko tudde woon, nañu dugal xale yi jigéen ñi ci école yi. Ñu dem ba gis ne léegi école yi daanaka jigéen ñi ëpp góor ñi, xale yi góor ñi ngi commencé di teel di bàyyi jàng. Loolu mooy seen première erreur. Ñu ne léegi pour rectifier ko, xale yi jigéen ñi certes ñi ngi jàngi, waaye léegi buñ demee ba ci yenn classe yi dañuy teel a bàyyi. Bàyyi boobu nee nañ li ko waral mooy dañ leen di teel a maye. Kon teel a maye boobu nañ ko xeex. Te pourtant daaw nee nañ lu mat 3000 xale ëmb nañ ci école yi. Loolu siiwaluñ ko, te ci école yi lañu ëmbee. Te kon nee nañ nañu gën a téye suñu doom yi ci école yi te buñ leen maye, parce que mariage précoce bi day yàq seenum jàng. Waaye ci biir école yooyu fi la 300 xale ëmbee. Looloo waral ñu ne léegi kon nañ gën a leen jàngal nan la ñuy utiliser ay méthodes contraceptives ba bu donte dinañ leen yóbbu ñu jànge, buñ jàngee duñ ëmb, buñ seqee duñ ëmb. Comme seytaane moom ay pexeem du jeex, xeex nañ mariage précoce, andi nañ santé sexualité, andi nañ la ay moyens yoo xam ne dina tax doo ëmb. Waaye Yàlla ji moom kenn mënu koo ndàkkepp. Donte moyens yooyu am na, ëmb mën na laa rëcc. Léegi su la ëmb rëccee nag, Protocole de Maputo nee na nañ indi avortement médicalisé, maanaam avortement boo xamante ni nit ki bu koy def day dem ci ab hôpital, ay sage-femme wala ay infirmière wala daal ñi war ci santé taxaw ko ngir dindi ab ëmbam. Léegi dindi ëmb boobu dañ ko askanale ne mooy bépp ëmb boo xamante ne daal nit ki bu ko gardé, bu ko denc, bu ko téyee, mën naa am mu gàllankoor wérgi yaramam, wala ëmb boo xam ne dafa jóge ci ñaar ñoo xam ne sëy warutoon am seen diggante, sëy am fa, wala ëmb boo xam ne nit ki dañ koo sàkku te neexu ko ba ëmb ba mu amee ca ba mu jëlee ca ëmb. Ëmb yooyu lañ ne moom lañ bëgg ñu wutal leen loi boo xam ne da leen di yombalal ñu mën a am sañ-sañu dem ci hôpital yi di dindi xeetu ëmb yooyu. Mais xeetu ëmb yi leen tax a jóg dëggantaan mooy ëmb yi nga xam ne mi ngi juddoo ci jàngal giñ jàngal sëy suñuy gone yi nga xamante ne ñi ngi am 10 at jëm 15 at ba ñu jëlee ci ab ëmb. Donc buñ leen jàngalee sëy ci 10 at ba 15 at te ne leen kenn du leen maye, donc du ñàkk ci ne xale comme xale xale la, dina ci am ñoo xam dinañ jote te duñ utiliser méthode ya ñu leen joxoon, wala buñ ko utiliser tamit méthode yi c'est pas garanti, kon ëmb mën na ci am. Suñu amee ëmb yooyu, nuñ koy dindee? Moo tax ñu ne nañ indi avortement médicalisé. Coow loolu tamit yéen a ngi koy dégg fan yi yëpp, mu ne kur ci assemblée bi ñu bëgg koo dugal comme loi. Xale féministes yi di ko kaas ngir ñu dugalal leen ko comme loi. Yàq ëmb nag moom ak bum ci manti doon, ñun Sénégal médecin bu la consulter gis ne yow sa ëmb bii bu continuer day lo da lay lor, day lor lokki nga ëmb, ñoom ci seen bopp dañ lay autoriser nga dindi ko, te loolu amoon na fi. Kon tey buñ dikkee nañu nañ ñu indil loi sur l'avortement médicalisé, xam nañ ne ay tappalee ca laxasu ngir rek gone yooyu nga xamante ne yombalal nañ leen sëy bañ jële ci ay ëmb, nañ lañ leen koy dindile te kenn du ci feeñ. Fi may jeexale mooy laneen loo xam ne xëy na di ngeen dégg ñu di ci wax, moo jëm ci wàllu autorité parentale. Buñ ñëwee ñun ci suñu code de la famille, dañu ne bu ñu ñëwee ci biir kër, bu famille amee, góor mooy kilifa famille bi. Waaye kilifteef googu, buñ demee ba tàqalikoo am, kilifteef gi góor gi mën na koo téye wala jigéen gi téye ko. Mi ngi aju rek ci téye gi kan moo ci lan moo ci gën a nekk intérêt wu njaboot gi. Masalan bu divorce amee, doom yi mën nañ koo dénk seen yaay, bu boobaa moom mooy yor l'autorité, wala ñu dénk ko seen baay, bu boobaa moom mooy yor l'autorité. Léegi féministes yi taxaw temm ne nañ leen dindil puissance paternelle, maanaam góoree kilifa ci kër, nañ ko dindi, dugal la notion d'autorité parentale. Autorité parentale am na Europe. Autorité parentale mooy lan? Kilifteef gi dañ koo séddale diggante yaay ji ak baay bi ci biir sëy bi, ñoom ñaar ñoo yem ci doom ji ci wàllu kii kilifa. Ñu layale ko lan? Léegi bu tàqalikoo amee, soo bëggee tukki ak sa doom, dañ la naan il faut nga indi këyit gi wone ne waajuru góor wi jox na ko sañ-sañu ànd ak yow tukki. Loolu lañ ko layale. Ñuy leeral foofu rek, ministre Ousmane Diagne bi fi nekkoon ministre de la justice tontu woon na ci lu mel noonu, ne Sénégal xamul autorité parentale, puissance paternelle la xam. Donc loolu yellu sax ñuy wëlbatiku di ko laajaat. Waaye ku bëgg a tukki sa doom, ku bëgg a tukkeek sa doom te fekk yow yaa yor autorité am, soxlawul ngay laaj autorisation kenn, lu dul su fekkee dafa nar a gàllankoor gis gu waajuru góor am sañ-sañu gis doomam. Ndaxte boo demee ci tribunal ñu lay tàqale, ñuy tàqale ab sëy, buñ dénkee xale yi yaay ji, dañ naan ko baay bi am na sañ-sañu saa yu bëggee gis doomam gis doomam. Buñ dénkee xale bi baay bi aussi, dañ naan ko yaay ji am na sañ-sañu gis doomam saa yu bëggee gis doomam. Léegi yaay ji nga xam ne dafa ñëw jël njaboot gi ne leen coppet yóbbu, bëgg a dem ak ñoom bitim réew te fas yéene seen baay du leen tegati bët, kooku su fekkente ne néewuñu ko yow wutal kayit gu baay bi di signé di wax ne man may naa sañ-sañu sama doom mu dem ànd ak yaayam diir sàngam ba diir sàngam, bu fekkee yow laajuñu la kayit googu, kon ça dit que yomba nañ la nga tàqale waaju doom ak waajuram. Ñii di nguñum nguñumi ci assemblée yépp naan nañ leen indil autorité parentale, ñu ci bari am nañ lu mat juróom benn ba juróom ñaari sëy, sëy bu ne nga am fa njaboot. Léegi nag boo waree juróom benn wala juróom ñaari góor, kenn ku nekk nga laaj ko autorisation pour génn ki doomam, alaa kulli aalin di nga sonn. Kon ñoom seen intérêt bopp la ñuy kaas, mais sàmm kaasuñu loo xam ne dafa jëm ci intérêt famille. Rawatina nag autorité parentale boobu, li tax ñu bëgg a dindi kilifteef ci biir kër mooy suñu indee dindee kilifteef ci biir kër, dañoo gën a xàjjale Famille dañoo gën a boo xoolee souvent ci tribunal, bu divorce amee, xale yi seen yaay lañ leen di jox. Suñ jëlee xale yi jox ko seen yaay, nga yow nga fexe ba mën a éliminer carrément baay bi ci njaboot gi. Kon yow doomi seen doomi yaay dong la ñuy doon. Nga am sañ-sañu wër ak ñoom fépp ci àddina. Dañuy dem ba jigéen ñi ci seen bopp, liñ leen di sëf, ginnaaw sëf nañ leen autonomisation, génn nañ di liggéey, sëf nañ leen njaboot gi, fexe nañ ba ñu am autorité plein ci njaboot gi, lépp njaboot gi ñoom la war. Dañuy dem ba jigéen ñi dañuy saturé, jigéen ñi dañuy sonn, jigéen ñi dañuy déprimé.